Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel yu Feeling Dakar TV, ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax. Actuellement nii ñu ngi fii ci diwaanu Thiaroye. Xam ngeen ne Thiaroye actuellement nii mooy actualité, ndax gis ngeen Thiaroye li leen dal, yëkkati nañ leen, amatuñu fu ñu ne. Ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di daan seen doole, gis nga leen léegi li leen dal. Am na ci yoo xam ne amatuñu xëy, amatuñu gont, parce que léegi liggéeyatuñ. Tey jii nag ñu ñëw ci Thiaroye fii nii, laataa leen di xem wala laataa leen di xew, dañuy dëpp suñu micro ñenn ñi nga xam ne ñoom ñoo fiy liggéeyee, ñu laaj leen ay quelques questions ñoom ci seen jëmi boppam, ndax wolof a ko wax nee nan nettali ci gémmiñu borom la dàqee. Tey jii maa ngi fii ci diwaanu Thiaroye gare, damay dëppoo nag sama micro. Ku baax, nuyu naa la.
Waaw, sëñ bi, ñoo ngi fay.
Tey jii ñu gis ne li leen dal Thiaroye metti na lool. Ana tey jii booy kaas war a ngay wax, lan ngay wax tey jii, lan moo la metti?
Non, ñun daal, ñun moom li ñu gën a metti mooy leen la. Ñun waa Thiaroye, ndaw ñi, ñun maire bi fi nekk nii ak délégué bi nekk si marché bi, ñun sóoraale wuñu si dara. Te fi mu toll Thiaroye, boo dee xool, jeunes yi ñoo ëpp. Plus de ay 10 000 jeunes ñoo ngi fi. Yow moom ñoo ngi fi xëyee chaque jour di wax. Xam lu la wax léegi nag, ñoom dañu war a def mooy ñu dañoo war a boole si affaire bi, ñu toog waxtaan, trouver solution. Waaye xëy un bon jour rek rek ñëw indil ñu gars yi, xam nga, yëkkati ñu nii, tas marché bi nii benn instant, mooy loolu. Ay nit fu ñu mën di nekk, buñ dee liggéey, dañoo war di toog, ñu toog waxtaan, fexe xool ni ñuy trouver. Ndaxte ñun paa yi fi nekk nii, paa yi minorité lañ, bëri wuñ ci marché bi. Ñun bëri wuñ ci, ñoom paa yi bëri wuñ ci marché bi. Marché bi ñun ñoo fi gën a bëri. Ñun plus de ay 15 000 jeunes chaque jour bu ñu xëyee, ñoom ñun ñoo fi liggéey. Kon tamit ñoom lépp lu ñu def, ñoom war nañoo sóoraale. Sóoraale bi nag mooy lenn la mbir boo dee defar. Yow moom ñu ngi ko bokkal, dañoo war a ñëw ñoom ñëpp ñu toog waxtaan, fexe trouver consensus. Waaye xëy un bon jour rek na dañuy jëlee, xam nga, dàq dàq dàq, te ñoom waxuñu ñu fenn foo xam ne toog nañ ñu ne fii ngeen di toog pour liggéey, amul. Te ñoom marché bi li si war a def, ñoom marché bi ñoom li ñu war a kaas, ñoom délégué kaas ñu ko.
Yéen a ngi fay juuti ba tey.
Ñoo ngi fay juuti, waaye ñoom li ñu war a kaas, ñoom kaas ñu ko. Marché baa ngi nii, nawetu Caaro ñëpp ko xam ni muy mel. Nit oto du dugg, oto du génn, ndox lay fees dell, fexe wuñ see def dara. Loolu lañ ngeen, loolu lañ ñoom, loolu lañ war a njëkk a defar ba pare defar marché bi. Defaruñ marché bi ba pare bëgg booy yi di liggéey, ñoom ñu ne doo leen fi liggéeyee, di def nii def nii. Loolu moo jaaduwul. Te Sénégal fi mu toll nii, ñëpp a xam fi réew mi toll ak jafe-jafe yi tar tar. Booy yaa ngi nii, gaa yaa ngi ñoo ngi naan ñoo ngi agressé, ñii ngi def leen ak leen ak leen. Booy Caaro yi, 4 heures la ñuy xëy di liggéey, 4 heures la ñuy xëy ñëw di dóor waar. Kooku da nga ko war a encouragé, kooku waroo koo découragé life am. Yow ak tamit yow moom fii réew mi toll nii, liggéey nag day am kenn.
Loo wax ñu ne booy nañ fi jógee, booy ñooñu teree liggéey, waaye yoo xam ne liggéey nañ ba màgget, war a bàyyi booy ñu liggéey. Ñun ñoo ñoom ñoo ñu sonal. Xam nga luñ daal luñ bëgg mooy ñu jàppale ñu, ñu jàppale ñu, ñu toog liggéey, ndax lu ñuy liggéey sàcc ñu ko, jaay ñu loo xam mooy la chaque jour fii la ñuy fekk, buux ñu jàpp ñu ramasse yóbbu. Xam nga ma la loo xamante ne tey jii waruñu ko def ñax. Nit boo ko fekkee muy liggéey, da nga ko war a encourager si li muy liggéey, jàppale ko, ndax tey jii buñ jàppalee jeunes yëpp ñu liggéey, ah kon amaana lu bëri dina wàññeeku si réew mi. Ndax fi boo xoolee lal suuf ñii, ñun kenn ku ne li ngay lal gënal loo boo soññee da ngay yor sa cantine wala yor say magasin toog foofu. Mais xoolal fii ñuy toog naan si poussière bi, ku si nekk boo wàccee doo mun dara, da ngay sonn ba dee. Kon amaana gënaluñu, mais nañ ñu jàppale te Yàlla tax, nañ jàppale booy te Yàlla tax. Di si woo président nag, président na ñëw jàppale ñu, ñun waa marché Thiaroye, da bëgg nañ ay canalisation yu baax si marché bi, bëgg nañ tey mu defaraatal ñu marché ba kenn ku ne di si gis sa bopp. Waaw, loolu daal laa amoon ci li may wax. Di ñaan nag ñu jàppale ñu, ndax amuñu doole. Ñoom ñi nga xam ne ñooñ jiite, ñoo ñu war a jàppale, waaw.
Bu muy dugal fii ci mairie bi, parce que chaque jour au moins benn camion wala ñaari camion yoo xam ne ni dinañ yeb 200 400 sacs ñebbe dinañ taxaw fii. Bisaab bi moom waxaale wu ma ko. Bon, jóg bi nag dafa xaw a doy waar, parce que ñun samedi vraiment lan ñu avertir. Samedi leen ñëw, joxuñu ñu sommation, waxuñu dara. Dañu xëy samedi rek ñu ne ñu dimanche, lundi da ngeen fi jógee. Lundi aussi biñ ñëwee, wax dëgg Yàlla, noonu la demee. Dañoo ñëw ak seen ndaraan, commencé, xam nga, def seen liggéey.
Ñun nag ñu ngi nii, amagun fenn foo xam ne fa lan ñu war a yóbbu. Wax dëgg Yàlla, fi ma fii nii may wax ak yow nii, ñu ngi six oto yoo xam ne trois oto yi ñebbe la def, yeneen trois oto yi ci des bisaab la def. Ay millions moo fa tëdd, ñu war ko wàcce, amuñu benn espace buñ ko wàcce. Kooku tamit ñu ngi ñaan rek lu ñu ci mën a dimbale ñu dimbale ki nga xam ne moo fi nekk maire muy Mbaye Sène. Xëy na peut-être man mënuma àgg ci moom directement, mais dinaa ko yónnee ay quelques kàddu. Mooy na xam ne li ko fal ñun ci lañ bokk, te njabootu boppam gii ni mu leen yilifee moom noonu la ñu yilifee. Même buñ ko falul woon, bu fekkente ne gis nañu ñu tumuranke te nekk ci biir goxam, xam na ne moom moo nu couvrir. Kon au moins war na def benn geste buy wane ne ñun kat, même bu fekkee amagul fu mu ñu yóbbu, mais wax dëgg Yàlla ñun yëguñu ne sax ñun vraiment ñun ñoo ngi dund quoi. Wax dëgg Yàlla. Fii nag 103 bi, wax dëgg Yàlla lu ñu yàgg bëgg la, dañu yàgg bëgg ñu defar ko. Te wax dëgg intérêt général yemul ak intérêt benn nit. Man personnel, man su ma amoon fee place ñu ne 103 bi dañ koy defar, man nangu naa jóg man. Parce que xam naa ne intérêt bi nga xam ne moom lay indi bokkul ak sama place bi nga xam ne ñaari fardaas wala ñetti fardaas laay teg fii. Mais nag duñu bëgg lépp mu nekk ci loo xam ne vraiment lu rafet lay doon daal. Jóg bi moom am na. Man laa wax ne sama bopp laay wax. Man d'accord naa ne dañoo war a defal tali bi, mais nag waroon nañu avertir un. Deuxièmement mooy bu ñu yëkkatee war nañ ñoo wax tegal fii quoi. Mais wax dëgg Yàlla boobu ba léegi ñu ngi ci topp di daw di daw di daw di daw, mais man rek gisaguma man lu leer man. Te man ñin jiital ci laa bokk, mais gisaguma lu leer franchement.
Actuellement nii, est-ce que yéen a ngi jaay dara pour l'instant?
Non, defuñu dara. Dañuy xëy suba ñëw toog ba ngoon jot ñu dem.
Bañ leen
Oto yi ma lay wax ñi ngi taxaw poste Thiaroye, amuñu fu ñu wàcc. Ñi ngi lijjanti nag, am na espace bu ñu leen wax ne leen foofu leen bëgg, mais wax dëgg Yàlla fi ñu bëgg sotteegul quoi, sotteegul, amaguñ daal lu leer daal pour l'instant.
Di rafetlu kàddu yi ak geste bi nga def ba andi fi télé pour jooy lañu suñu naqar, parce que yaakaar naa ne ku xam Loo Sey xam ne bu demul fee mu ngi fii si ñun di liggéey si liñ bokk di liggéey, nga xam ne ñun moom lañ ñu xamee muy wàllu bisaab ak ñebbe. Waaw, wax dëgg Yàlla ñun amuñ lu dul fii. Wax dëgg Yàlla booy xool man sama kër a ngi nii, fi laa dëkk, nit ñi dëkkee si quartier bi laa dëkkee si quartier bi. Teewul niñ ma def ñaaw na torop, dañ maa dindi ba dindi sama buntu kër yi. Gis nga mbaar fee fa la sama xar yi doon yendu, mbaar mi newoon fii mu ngi nii jote. Yaakaar naa ne amul lenn lu mu jote ñoom loo xam ne nii war na tax ñu sukkandiku si ne moo tax ñu dindi fii. Waaw, xëy na nag nee nañ dañuy liggéey, ku liggéey di nga def lu nuru yàq te du doon yàq, ndax li ngay ne da nga koy liggéey, boo ko liggéeyee boobaa ñi nga newoon ñi nga fa jëlee ba tax ne da nga doon liggéey, boobaa buñ ko gisee seen xel mun na dal wala seen xol sedd. Ba tax ñu def ñu nii te defaruñ ko it, boobaa day dekkaat beneen fitna boo xam ne nii mun na jur lu ne. Parce que fii ku ne xam na lu fi digg bu diggante bii ñu ñuy xeebal, ku ne xam na lu fiy jóge, li fi nekk si borom kër daanaka mat nañ 200 personnes. Li fi nekk si borom kër di suturlu mat nañ 200 personnes. Niñ koy gis nii di ko xeeb, te teewul chaque semaine li fi wàcc si oto muy ñebbeek bisaab mun naa ne mat na six oto wala mu ëpp ko si gàttal rek. Te oto bu si kii remorque lay doon, remorque ku nekk xam ne du yeb lu ndaw. Waaw, mais nag niñ ñu defee nii, niñ ko defee nii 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 nii, moom lañu rafetluwul. Ay nit nag yoo xam ne dañoo nekk si bërëb di suturloo, nga dëkk ak ñoom, yaa ngi dégg, boo leen yëkkatee si bërëb sax war nga mun a ne leen ah bërëb ba ngi nekk, dem leen xool ko, bu baaxee yéen ñu teg leen fa. Wax dëgg Yàlla, mais ñun ñu ngi yor suñuy bët, ñu ngi recherche, ñu ngi xool, ñu ngi gis fu ñuy yaakaar di leen ko annoncé, mais teewul suñu soxla fajoogum. Dafa mel ni daal dañ ñoo may nopp dégguma. Mais nag lépp loo gis lu ne da nga koy jooy rek. Nit moom bu amee naqar amul lu dul jooy. Boo jooyee nag xëy na suñu borom mun na faj, mun na fomp say ronkoñ, xëy na it mun na nekk loo xam ne ni warta faju, mu bàyyi la nga continuer di jooy. Mais suñu sañoon daal li fi nekk di suturlu si ay borom kër bëri na. Àjjuma ba léegi ñu ngi toog defuñ dara, dañuy xëy ñëw toog di dem di ñaan audience pour ñu ak sàkku ndimbal si ki nga xam ne ni mooy suñu maire di Mbaye Sène, mu dimbale ñu bërëb boo xam ne dinañ fa nekk di suturlu. Mais daal suñu borom dogalagul mu sotti. Léegi daal loolu daal lañ ne woon dinañ ko jooytu, ñaan ko ku ñu si mun a dimbali nag dimbali ñu si ba loolu noonu antu. Wax dëgg Yàlla, ndaxte toog bi métti na te ay borom kër ñoo fi ne, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Ayca.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare. Mbir mi de ñun ñëpp ñoo ko gisandoo.
Xam naa amul avertissement, amul dara, comme ni ko Fallou waxee. Samedi lañ ñu ko wax ci suba ni ñu lundi lundi la ñuy dajji affaire yi. Mais dama jàpp ne nit ki moom ak nu mu mën a mel te ak nu mën a mel, boo demee ba di ko jëlee ci bërëb, war nga ko mën a teg ci bërëb. Kon daal bu ñu sañan ñun ñu wutal ñu bërëb boo xëy bi nii mën nañ fay yëngu, parce que ñun ñu ngi nii bu ñu xëyee ba léegi, boobaak léegi bu suba ne dañuy ñëw toog rek di diglu, waaye boobaak léegi amaguñ lenn loo xamante ni mën nañ caa jàpp. Te liñ ñu war daan war a fay ci bërëb bi yëpp dañ ko daan fay. Suñuy oto seg semaine bu ne dinañ fi indi lu ëpp six oto wala sept oto, te oto bu ci nekk day fay la mu war a fay lépp. Juuti bi nañ koy war a fay lañ ko daan fayee. Waaw, wax dëgg fa Yàlla. Mais nag mbir mi daal bett nañu, bett nañu. Te bu ñu sañan daal ñu wutal ñu foo xëy fi nii fu baax la, fu ñu mën a nekk di fa yëngut. Ñaari pàkk yëpp, pàkku ñebbe, pàkku bisaab yëpp, kenn fenn fu ci ne bëgg nañ fuñ fa yëngutoo. Wax dëgg fa Yàlla, buñ sañan daal maire jàpp ci ak nuñ ci mën a jàppee. Ñi ngi yëngu côté bu ne saa su ne nuñ ci mën a amee accès ci moom, mais mënaguñu am accès ci moom, wax dëgg fa Yàlla. Te buñ sañan daal ñu wutal ñu place bu baax boo xam bi ni mën nañ faa nekk. Am nañ ñuñ yaakaar, am nañ fuñ ko wan, am nañ fuñ kii, waaye nag ba léegi fenn foo xam fi ni mën nañ ne ni te dem leen fa wala tegu leen fa, amaguñ ko, wax dëgg fa Yàlla. Te ay boroomu kër lañ.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.